Jërë ngeen jëf. Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition Yeewu Wàllu, ku ci nekk ci ñaari coalition yi yaa ngi fëgg sëb dënn di tëgal say wagg di bàkku na yaa gañe wote député yi. Vox Populi nañu ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar, waaye Yewwi Askan Wi ñoom it def nañu ab conférence de presse démb ci ngoon. Fa la ñu xamle ne ñoo gàddu ndam li, ñoo am majorité ci Assemblée nationale. Déthié Fall bokk ci ñoom, bokki ci ñë fa yëkkati ay kàddu di xamle ne bi ñu defee seeni calcul ba nuppi, li ñu trouvé moo di ci 165 député yi war a am ci Assemblée nationale, 83 yëpp ñooy borom. Léegi na leer ci bopp ñëpp ne Assemblée nationale bii di ñëw, opposition parlementaire ba waa Benno Bokk Yaakaar lay doon. Mu di ay kàddu yooyu Vox Populi nee nañu Aminata Touré weddi na ko. Nee na waxi cohabitation gi yenn opposants yi di romandaat nañu ko teg fi suuf ndax mënut a nekk. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majoritaire ci Assemblée nationale. Lise ko nañu tey mu neex ni coalition bu ci nekk yaa ngi fëgg sëb dënn di yëkkati sa loxo ne yaa gàddu ndam li. Walf Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne waa Yewwi Wallu nee nañu am nañu 83 députés. L'Observateur ne ko waaye Aminata Touré dàq na lépp luy waxi cohabitation seen digg ak opposition bi ci Assemblée nationale. Waaye bu ñu sukkandikoo ci journal Groupe Futurs Médias bi, njaw mi ngi desandiw xam bi ndax kii di Khalifa Ababacar Sall ak Mamadou Lamine Thiam ñoo ngi dànkaafu ñi ñu ko séqal. L'info nañu seenum xel dafa tàmbalee te ci ne seen ndam li ñu am ci élection législative yi, waa kër Macky Sall yi dañu ci bëgg a teg loxo, confisqué ko. Yéenekaay bi nañu lii moo tax intercoalition Yewwi Wallu di dànkaafu gaañ di leen wax ne bu ñu bëggee dugal benn nduxum ci résultat yi tukkee ci urne yi, dinañu gis biddiw bëccëg. Libération bind ne tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar di Aminata Touré, résultat yi mu joxe woon, waaye Yewwi Wallu xutti nañu liste ba taxañ ko sànni ci sën ba. Mamadou Lamine Thiam ne ci journal bi teel a nangu dafa yombali duma. Nañu gëm ne cohabitation dafay am Assemblée nationale fa la force te jaruñu ci am kersa ndax du gàcce. Walf Quotidien nañu Mimi Touré mi génnoon ay siifaram wanaasuwaat na ay siifaram. Direct News nañu intercoalition Yewwi Wallu mayuñu leen dara ginnaaw génnuk Aminata Touré gi mu génn keroog, ñoom it ñoo ngi riposte. Soleil national jàpp suspense di xiini miina gi ñu ne woon ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak intercoalition Yewwi Wallu, ca la ñu toll ba léegi. Enquête dina kay nañu guerre des chiffres ga mooy wéy ba fi mu nekk nii. Sud Quotidien ne ko moom kay ci bëjoogu métti ci la ñu nekk, bras de fer entre pouvoir bi ak opposition bi. Waa Wallu Yewwi nee nañu am nañu 83 députés ci Assemblée nationale. Aminata Touré ne mënut a nekk ndax ñoom ñoo gagné 30 département ci 46 département yi ci réew mi, ñooy majoritaire ci Assemblée nationale. Contentieux électoral gi am ci yëfi, Le Quotidien deuxième tour la ko tudde ba diñu wax ne coow laa ngi ne ci cobbay. Waaye Yewwi nee nañu amuñu sikki sàkk ci 83 députés yi ñu am ci Assemblée nationale. Aminata Touré di wéy di xam le ne loolee munta nekk ndax majorité ba ci Assemblée nationale moom ñooy boroom. Waa Wallu ñoom, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci seenu ñooñ mu di seeni militant ñu mobilisé wu. Waa L'Observateur xëy nañu mobilisé wu fa bu dem seeti avocat bii di Robert Bourgi, doo nit kuy càmbar politique réewum Sénégal, ngir waxtaan ak moom ci ne élection législative yi keroog yi tëddee ci réew mi. Robert Bourgi nee na leen li mu gis te jàpp ko te di ko digal Macky Sall moo di li ko war mooy mu woote póot mu mag, xool li mu tilimle mu sàkk ci pexe. Le Mandat di ñu baaxee li mu jàpp ne mooy feebar yi dal président Macky Sall ba tax mu dëkkee mbetteel ci élection yi fi jot a jaar. Benn moo di coowal góor jigéen yi lëmbe réew mi, ñaareel bi di waxi troisième mandat yi mu leeralagul, ñetteel ba di yu bari yi xew ci réew mi te ñu gis ne injustice da ca bokk. Journal Le Mandat jàpp na ne yii mooy yi sànk Macky Sall. Macky Sall ak fa mu sànku, Libération nee nañu ca benn dëkk ñaari gaar di ca Kees fa la raay ba téene, ndax ca foofee ña fa nekkal Macky Sall, Macky wékkoon ci ñoom yaakaar, ñoom ñëpp lu ñu fa duma wulli leen fa ba mëqal leen poussière. Mu di Idrissa Seck, di Yankhoba Diattara, di docteur Augustin Tine, di Pape Siré Dia ak Habib Niang. Vox Populi nañu du ca Kees rek fa la làmbaay ñaawe, ndax ci Médina, ca Parcelles Assainies, Kër Massar, Kees, Guédiawaye, Louga commune, Kolda commune, Ziguinchor ak Kaolack commune, ay localité lañu yoo xam ne ay kàngami Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk, waaye dara lañu fa jariñul. Walf Quotidien nañu ca diwaanu Kaolack, donte waa Benno Bokk Yaakaar dañoo nërmeelu ca commune ba, waaye ca département ba moom ndam lu rëy la ñu fa amee. Li leen ko may, yéenekaay bi nañu bokk na ci liggéey bu rëy ba fa sëti Cheikh Ibrahima Niass liggéey ci élection législative yi, mu di mouvement Force Vive de Medina Baye. Journal bi nañu démb la comité directeur bu mouvement bi doon conférence de presse, doon leeral fa ñu jaar ba gañal waa Benno Bokk Yaakaar ca département bu Kaolack. Baye Elimane Niass mi porte parole bi ak Ndeye Fatou Seck mi responsable jigéeni mouvement bi ñoo ngi ci indi ay leeral na leer nañ. Ñu dem ci L'Observateur waxtaane wàllu tàggat yaram. Yëral xët mu mujj journal bi. Ndam li, yéenekaay bi nee nañu tournoi bu bees la boo xam ne suba ci àllarba ji lay tàmbali. Lancement bi démb la woon, mu di xew-xewu football boo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci joxaat nawetaan bi beneenub xar kanam bu gën a jekk. Malal Junior Diagne mi organisateur bi mi ngi leeral ci biir journal Record li tax a jóg tournoi ndam li, ni tournoi bi tëddee ak la ñu ciy séntu.
Jërëjëf Mamadou Mohamed.